Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ci gàmmu gi nga xamante ni moom moo am fii nii ci Medinatu Salaam. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog internet yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan ci Sans Limites.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Sans Limites, di nuyu tamit mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, di leen ñaanal gàmmuk jàmm.
Macha Allah, Seydina, tey jii nii bi nga duggee fii nga xamante ni sa baay moom moo fi daan toog, daan def li nga xamante ni moom moo di gàmmu gi, daaw ak ren jii nii gisoo ko, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu moom ak cant laa ci yëg, ngir damay xam ni moom loolu moo ñu ko jàngal ak cant, moo ñu wax ni ñun lu mën a ñëw nan ko jàppee ak cant. Kon tey bu fekkee ni dañoo ñëw ci gàmm gi mu mel ni nekku fi, xëy na dina metti ci suñuy gët ci le fait que gisuñu ko, waaye mi ngi ci suñu xol te ñu ngi koy dund, te loolu jàpp naa ne moo ëpp solo. Te la moom lim ñu mës a wax mooy ak lu mën a xew na ngeen sant. Kon ñun tey bisu cant la ci man. Jàpp ma ni manqué na fi, jàpp naa ne mi ngi suñu biir ba tey, amul benn changement ci man.
Macha Allah, ginnaaw gàmmu gi bu mësaan am, am na loo xamante ni sa baay daan na ko faral di def. Lan la daan def loo xamante ni daan la marqué trop, tey jii nii nga yëg ko fii nga toog?
Waaw, moom gàmmu gi Serigne Saliou moo ko ci jox ndigal. Ginnaaw bi mu doon ne juddu yonent bi, Serigne Saliou dafa daan def bu gàmmu jotee mu yónnee ko mbooloo, yónnee ko ay bernde, ne ko na nga koy waa def foofu sa kër. Kon gàmmu gi moom da ko mësoon a fonk, ndax Serigne Saliou dane ko na nga wax sa taalibe yi nañu fonk màggalu Serigne Touba gi, na nga wax sa taalibe yi nañu fonk gàmmu gi, na nga wax sa taalibe yi nañu fonk xasaay di Serigne Touba yi. Kon ñun ndigal la ñu am ci fonk gàmmu gi, ba tax na nii mu demee nii rek la war a demee. Te ñun li mënu jàngal mooy fonk ndigal, maanaam di wëy ci ndigal. Kon ndigal loolu nga xamante ne moom la ko Serigne Saliou jox ci muy woote gàmmu, ñun ndigal loolu ci lu ko jëmale kanam rek la ñuy dox. Na nga xam ni duñu ci arrière, duñu ci bàyyi lenn loo xam daan na ko ci def. Lu mu daan def dinañu jéem a fexe ba yokk ko. Boo gisee tey nii mu demee, baaxantal lam daan def rek lañ ci jublu, waaw.
Ban jàngat nga am ci décision bi nga xamante ni xalif général des Mourides moom la mujjee woon génn, ginnaaw coow loolu nga xamante ni xewoon na ci màggal gi ci diggante Aïda Saliou ak leneen yoo xamante ni xewoon na ci biir? Ban jàngat nga am ci taxawaay bi nga xamante ni sëñ Mountakha Mbacké moom la ci taxaw?
Xam nga yow loolu sawaay dinaa la ci leeral benn mbir. Man dama laa wax léegi ci sama biir wax ne la man ndigal laa jëfe. Sëñ Mountakha nag li mu wax ci loolu ñun ñëpp dégg nañ ko. Nee na ñooñu bu doon ci lislaam la nu ne, ñu ne waaw, ñu ne dañoo waroon jël ay jaasi cor leen. Nee na nag comme loolu mënatuñ ko, lin mën mooy wax. Léegi nag li mu digal ñëpp mooy ñu jël leen def leen ca sën ba. Sën ba ci ñi ko xamul mooy mbalit mi. Te man nag du ma wax ci mbalit, xam nga mbalit moom maanaam di ci wax day xaw a métti, loolu moom du ma ko man. Ndigal loolu laa jëfe, sànni ca mbalit ma laa def fan.
Macha Allah, wuutu bi nga xamante ni seen mag Cheikh Saliou Thioune moom la wuutu seen baay, nan ngeen ko jàngatee? Ndax moo ngi ci tànk yi waaw wala déet?
Mi ngi ci tànk yi, ndax njàngale mi dafa yomb. Moom li mu daan def, bu fekkee ni pratiquer nga ko rek te ngay mën a ñëw tegu ca tànk woowu. Te pratiquer na ko, mooy ak cant la. Cheikh Béthio moom moo sant bañ tuddee ñu cantaakoon yi. Cantaakoon mooy santkatu Yàlla, kuy sant Yàlla. Kon moom ci cant googu rek la ñu taxaw. Sëñ Saliou nag moo nu jàngal luy ak cant. Nee na da ngay bernde bernde rindi, togg sa ñam yu neex de bëri di ko séddale te doo ci am xëj ak seen. Boo paree neen da ngay dem ca mbooloo ma wax li la Yàlla defal. Ñun ci loolu lañu ne. Ndigal loolu it ci la ñu sëñ Mountakha woowaat, ñu ànd ko ak Serigne Cheikh Saliou mi nga xam ne mooy sunub sëriñ. Ci loolu duñ ko génn. Kon moom mu doxal mission bi day yomb, ndax la baayam tegoon rek ci lay teguwaat, te bu ci tegoo ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom.
Dañoo dégg fii ak démb ba tey ñu ni ki nga xamante ni moom moo soxna Aïda dafa yabal ay lu toll ci 40 nat jëmale ko fi nga xamante ni moom moo di Madinatu Salaam. Yow loolu ban jàngat nga ci am?
Saa yow xanaa déggoo li ma wax ci mbalit mi? Man déggoo, nee naa la sëñ Mountakha dana ñu jël leen sànni ci sën ba, waaye yow sën di nga ci waxtaan wala ngay lijjanti li xew ci mbalit ma? Ah, du ma ko def. Fii may waxee yow xaw ma ci dara loolu, ndax ba sëñ Mountakha waxee ndigal ne li ma leen digal mooy ngeen jël leen sànni leen ci sën ba, ca laa paree ca loolu. Man mbalit moom du ma ci waxtaan, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Lumière du Sénégal, bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lamp yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux, mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée, téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Ngalandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance. Lumière du Sénégal, bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lamp yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux, mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée, téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Galandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.